Rek waaw, champion la de, champion la, mën na bëre te neexul bëre. Da jata de géej waay moom neexul bëre te du saa saa ay combat, day jël temps am, day teg ataaya.
Ah, neen day teg baraada ba mu teg baraada, bu tegee baraada ma fuural ko naan ko rek.
Ji di ko naanaa rek jox ko ba pare laaj ko kaas léwal, noonu la ñuy def de.
Waaw, ba booba duñ ci sax yegg lool. Incha Allah danañ bëre, danañ xeex.
Waaw, comme mënuñu fee ñëw nag ba dem te duñu waxtaan tamit ci combat yi nga xamante ni tëgg na ko, waxtaan tuuti ci làmb. Làmb mais yow ni la Père Bécaye, làmb moo ngi dox wala doxul instant bi?
Am na ci ñi mu dox, am na ci ñi mu doxut. Ñi bëriwul doxut ci ñoom. Mbër yi bëriwul, làmb doxul ci ñoom. Te mbër yi bëriwul, li ci ëpp ay mbër yi peut-être mbër yu mag la, mais mbër yu mag yi au fond ñëpp, est-ce que ñëpp bëriwuñu? Ku fi bëriwul? Kan moo bëriwul? Ama Baldé, Gris Bordeaux. Ama Baldé moom moo tooñ boppam. Ama Baldé moo tooñ boppam. Waxoon naa ko ko daaw, moom ñëpp a ngi koy fàttaliku. Ama Baldé koo wax mu ne du ma bëre ak moom, mais làmb amul loolu. Mais Robert ak Moussa Diame bëri nañu te ay séeréer lañu. Ama Baldé moom moo Ama Baldé mooy moo taxaw ci buntu làmb. Ci buntu làmb la taxaw ba pare di année blanche pour lan? Fu mu ko teg? Ci moom la. Et puis entourage yu Ama Baldé boobu nan leen seetaat. Ku ne ni du ma jël kii di dafa tuuti nangam nangam, loolu tuuti moo gën lu dara. Jàpp ci tuuti moo gën dara. Tapha Tine nag boobu, Tapha Tine Ama Baldé war woon na rëcc. Et puis nit du bari conseiller. Fukki conseiller ak juróom-ñaar ku nekk naan la waaw boo demee am na tantan maa ngi la yëgal leen ci làmb gis nga mbër yi nanu moytu ñooñu. Mooy ñi nga xamante ni bëriwunu, joxunu la dara, añ duñ la jox añ, duñ la jox reer. Combat boo tëgg mu ne waaye non non, promoteur bi daf lay nax te nay dolli, na dolli, na dolli ba kañ? Xanaa pour fii ñu toll ku fii dolli di dolli di dolli, des na tuuti ñu dolli la. Nan waxtaan, nan bàyyi Ama Baldé mi mu bëre. Ama Baldé warul woon a def année blanche, waaye Ama Baldé du bëre. Koo wax mu ne du ma bëre ak moom. Pour lan? Benn mbër defee ne koo wax mu ne Modou Lo, Modou Lo mu la Modou Lo fentee nag ni bëriwul ak yow. Nooy def? Même booy bambara mi loolu mos na ko fee daal ci diggante mu Mbaye Guèye, bëreeg Mbaye Guèye daan Mbaye Guèye, Mbaye Guèye jël revanche daan ko. Ma ne ko ba na ko Mbaye Guèye daane naqari ko ak popularité Mbaye Guèye, mu ne yàgg yàgg Mbaye Guèye, Mbaye Guèye, Mbaye Guèye, tey jii bëriwul ak Mbaye Guèye. Mais ku ko di dina bëri ak Modou Lo, ku ko ko wax na dem bëri ji. Combat bii Lac de Guiers di bëri Boy Niang moom la woon. Fan nan bu fu mu bokkee bokkunu dara, bokkunu dara. Kii Casamance dañ dëkk rek, mais ñi dëkk Ndakaaru ñëpp a ngi bëri, ñi dëkk waa Njaaréem a ngi bëri, waa Fuuta di bëri, ñëpp di bëri. Pour lan du ngeen bëri? Te affaire bi affaire professionnalisme la, nanu bëri. Ama daal d'accord naa Balla Gaye parce que man fi la ma fekk. Double Less jiital Falaye, jiital Double Less, Falaye ak Fodé. D'accord naa Balla Gaye, d'accord naa Sa Thiès, mais keneen ku dul ñooñu d'accorduma. Kon ko jox na dem bëri ko.
Siteu moom tamit année blanche moo ngi koy yot.
Waa Siteu moom son cas sax beneen, peut-être beneen problème. Siteu bëgg naa bëre, gaa yee ko gaa yee. Siteu tamit dafay seer yenn saa yi. Moom it na xam ne yàggagul ci làmb te Yàlla bàyyiwu ko, te Yàlla am na lu mu ko may ci làmb quand même, qu'on se dise la vérité. Xale la, ay victoire am ak ay défaite am bareegunu, waaye am na lu ko Yàlla may. Yàlla mooy maye te Yàlla may na ko ko. Moom peut-être gars yi ñoo tëggul combat am, yenn saa yi seer dina ci bokk. Mais mbër yi dama leen di wax leen, bu jamono soppeekoo da ngay soppeeku ànd ak moom. Promoteur yi lay tëggal ay 5, 75 millions, 80 millions bareetunu. Boo wàccee ba am 50, mën nga cee am sa ñaari 50 ci année bi, nga bëre ko, nga daan. Boo daanoo yëpp di nga amaat combat, nga dem bëri ji ko. Waaye boo bëggee toog di xaar 80, 90, 90, ñu ko fi am bëriwul de ci benn tàkkusaan. Da nga koy fexe ba bu promoteur bi ñëwee, yow mbër nga, nga dem ko kañ ngay tëgg sama combat? Bu mu passé 3 mois, bu passé wul 3 mois di nga fi mën a amaat beneen. Waaye bu passé 3 mois te combat ba seer, mais kan mooy demaat di la jël? Da ngeen nanu wàññi si cachet yi te bëri. Buñ ko deful, mbër yu bëri dina am problème de. Te li des ci saison bi nii, néewuma kenn du fi signé contrat de, waaye ba ah koor gaa gi waxi làmb déggatoo ko. Weer wi ñu jëm juin, Coupe d'Afrique, équipe nationale lan tal. Sëñ Modou Niang moo am fitu tëgg.
Waaw, moom day fees dell, moom am na fitam moom, parce que xam na combat yi muy tëgg, xam na bés benn bés la koy tëgg. Fi ñu toll, promoteur bu ci yeewu na nga natt combat yi, match yi dajewul ak combat yi dajewul ak match Sénégal. Boo ko tëggee, nit ñi dañuy ñëw. Nit ñi Sénégal doo nga leen intéressé. Bu ñu demee nag ba ay demi-finale yooyu, xëy na ñu dem seetaani ñeneen ñi, waaye bu dee Sénégal, chaque jour ñu dem seet. Dafa am ñoo xam ne football ay seen xol. Ñoom bu Gambie ak Mauritanie di football sax, dañ leen di dem seetaani. Mais am na ñoo xam ne te ni bu rëg-rëg di bëreeg diw nga teg ko yooyu combat, yooyu match, du ñu dem.
Tudd nga ko sànq, moom ak Lac de Guiers ñu war a bëre, ñëpp ni combat boobu neexul. Est-ce que di nga wax loolu?
Ku wax loolu xanaa ñu day xaru bañ a neex. Nga yaakaar noonu ñuy bëree ak ñeneen ñi, ñoom ñaar noonu la ñuy bëree ci seen biir. Dinañ laale, dinañ xeex, dinañu bëree. Loolu mënul ñàkk, parce que ñoom Boy Niang itam, Boy Niang daa bëgg dem, daa bëgg dugg ci biir grand yi. Wax naa ko keroog Balla Gaye sama interview ak moom, nee naa ko Boy Niang bu daanee Lac de Guiers, bu ndënd bi lay yenu ñëw ba sa buntu kër gi mu teg ko fi. Kooku moom bu mu sax am ci xel ñaar, noonu lay def. Mais nag Boy Niang ngi bëree ku naqaree daan, koo xam ne neexut daan, te wujju Balla Gaye la, wujjëm la. Lu Balla def bëgg na koo def. Loolu rek laa Balla sa fu Balla daanee, Lac bëgg naa daan. Xam nga loolu mooy booy toppandoo, da ngay toppandoo lu baax. Loolu mooy kujje. Am na ndam, na am ndam. Am na lu baax, na am lu baax. Loolu mooy kujje. Moo tax ay xarit lañu, ay mbokk lañu, mais na nga seetlu loolu. Ñi Balla Gaye daan, ñu bëre Lac, Lac da leen a daan. Waaw, moo tax ma xam ni te xoolal ki daan Lac daa daan Balla. Eumeu Sène daa daan Lac, daan Balla. Moo tax seen combat dafay doy waar. Moo tax Boy Niang na waajal bu baax, parce que Balla daan na Gris taxawaat. Te xam nga moom tàmbala saa béy la daan Modou Lo. Ah, bi mu daanee Gris la daan Modou Lo. Waaw, daan Modou Lo. Maa ngi fàtte Modou Lo, dina Modou Lo mujj sax, ah, jël bu rëy. Ah, kon xam nga ni Balla fi ñu toll dafa taxaw. Waaw, moo fi ñu toll, c'est le lutteur à battre. Ah, te battre ko yombul. Waaw, moom Balla battre ko yombul. Moo tax bu Balla daanee Modou Lo, Lac de Guiers jël Boy Niang, na Boy Niang def attention ci ki muy bëreel. Ki muy bëreel ndaanaan la, mën na bëri, mën na défendre, mën na téye boppam, te ay action dafa mel c'est dafa gaaw. Lac de Guiers bu lay daan, da ngay di nii nii nii, da ngay jékki-jékki rek mu mel ni beneen nit. Da lay daan jël bu rëy. Barki démb démb xaw ma lay seetaan fii bi mu daan Pape Sow, Papa Sow. Waaw, jël bu gaaw. Waaw, yooyu na Boy Niang sóor loolu, nga xam ne daal mi ngi bëreek ndaanaanu làmb ku mën a bëre. Waaw, combat.
Combat royal bi ci la ñuy jeexalee. Gis nga ñaari mbër yi instant bi, noo leen gisee?
Waaw, gis naa leen ñoom ñaar. Xam nga ñoom ñaar samay copain lañu. Gis naa leen ñu ngi waajal combat boobu tamit beneen affaire. Xam nga combat boobu sama drapeau la woon. Si leen ko tëggoon, tey jii ñu tuddee ko Youssou Ndour, ah, parrain bi di ku baax. Ñaari mbër yi nag, Modou Lo na Eumeu Sène moom tamit moytu Modou Lo, parce que xam nga c'est un lion blessé. Mais Modou Lo na xam ne Eumeu Sène mi ngi doog a jot ci roi des arènes bi, pour mu bàyyi ko du yomb. Te Eumeu léegi mbër la, nekkatul mbërikat, mbër la léegi. Bërikat kese bi jeeñ na, mbër la. Dëgg la, dëgg la, xam naa ci dara, damaa seetaan ay combat. Eumeu Sène mbër rek la woon, dafa mënoon a bëri rek, mais léegi mbër la. Léegi dafa mën a bëre, doon mbër, te mbër li mu ëmb dafa bari. Mais nag Modou Lo moom mbër la musa doon. Waaw, Modou Lo mbër la musa doon.
Mais est-ce que li amoon 2014 mën na amaat ci combat bi, bëri bu metti boobu ak xeex bu metti boobu ak bu yàgg bi?
Mais normalement, parce que kenn du ci farax-faraxee sa combat. Ah non, Eumeu Sène moo yore trône bi, du yore trône bi ñëw foofu mel ni kuy parax paraxee di jéem a indi beneen problème. Na mu ko bëree woon bële, du ko bëree noonu. Kooku c'est clair, parce que xam na ni defoon na ay erreur. Ah, non seulement defoon na ay erreur ci biir combat bi, defoon na ay erreur ci préparation physique ba mu fa indi baaxul, gaaw a sonn. Yooyu yëpp xam defoon, bari woon na ay erreur yu Eumeu def. Parce que maa ngi waxtaan moom ci kii bi, mu ne man bi ne suba la làmb ji, xam naa ne damay daan. Kon donc xam na ni li mu da am na lu yàqu woon. Ah, yooyu yëpp dafay jëlaat ay matukaay.
Modou Lo tamit dafa mel ni premier combat bi gis nañ ko mu def ay erreur, parce que bàyyi na Eumeu Sène di jàpp tànk bi, jàpp na ko ay yooni yoon. Est-ce que bu àggaatee ak moom foofu dina wër ci moom?
Est-ce que erreur la? Est-ce que erreur la? Du erreur de. Est-ce que erreur la laay ba? Je sais pas ndax erreur la, mais je ne pense pas, parce que bu doon erreur, jàpp nañ ko ñaari yoon ba ma ne combat bi jeex na. Parce que xam nga lu taxoon ma day wax combat bi jeex na? Parce que damaa xam Eumeu dafa mën bëre, dafa mën a bëre. Nan la lay eggee foofu te doo la daan? Da koo ja moom ci boppam da koo jaaxal. Waaye xam nga làmb nag dafa garaaw, làmb moom beneen affaire la. Ah, et puis bëre ban bëre, mais est-ce que dina bëree te lan bëre woon? Parce que bëri ba neex na, bëri ci suuf, tëdd, dem nañ ba tëdd ñoom ñaar te kenn mënta récupérer sa loxo moroom, te foofu jeexoon na làmb ji. Làmb ji jeexoon na, mu da ngay xëcc loxo kenn ki rek mu daan. Mais ñoom ñaar ñëpp boobu beneen affaire. Modou Lo daf ko épuisé ba mu jeex tàkk, mu tegal ko chaise.
Dernière question bi, Eumeu Sène ni dootul bëri ak Balla Gaye, ànd nga ci wala àndoo ci?
Non, ma sañoon Eumeu Sène ak Balla Gaye bëriwaat, mais du affaire bëri, dañ koy nëbb rek, du affaire bëri. Est-ce que Balla Gaye sax xam na lan la? Est-ce que Balla Gaye sax xam na? Du affaire bëri de, dañ lay nax rek ni nu ñàngee mbër yi. Mbër yi des fois ñuy signaler droite, fekk gauche la ñuy jaar. Du affaire làmb de, du affaire bëre de. Li tax mu ne dootuma bëree teg Balla Gaye, du affaire du bëre, beneen affaire la, affaire cosaan la. Xam nga mus naa leen ko wax ne leen du ma leen wax ka quand même nag, du ma wax carrément lan la, parce que bu ma waxee carrément lan la, li mu nar a yàq dafay bari. Waaw, mais du bëre kese, am na leneen lu ci nekk. Et puis nag boo xoolee nag, bu dee ci bëre kese, daan na ko deux fois. Xëy na balaa moo dem di bëriwaat ak moom, man d'accord naa ci lenn de, balaa moo dem di bëriwaat ak moom, ah non, na dem ci boy yi. Ah oui, na dem seeti ñeneen ñi, parce que ñooñu rek newuñu fi. Wax naa la ko, Bombardier, Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, Gris Bordeaux, dañ ko bëgg a yemale ci seen bopp. Lac de Guiers, Lac de Guiers sax génn na, ndaxte moom dem na bëri, dañ ko bëgg a yemale ci seen biir, du yoon. Nan dem bëri yeeg ñeneen ñi, booy yee leen man de. Ma di la ko xamal rek, booy yi ñu fi bàyyi nii, ñoom ñoo xam li tax ñu ba fi booy yi. Gis nga booy, làmb noonu la mel, cycle la. Tyson dafa ñëw fekk fi grand yi nekk fi ay mag, cycle, seen cycle jeex na, ñu ngi nekk fin de carrière, ay un an, 2 ans leen dese, mu ramassé leen teg à côté. Moom tamit booy yi ñëw fekk ko fi, ramassé ko teg à côté. Ñoom Mbaye Guèye bi ñu fi nekkee di régner, booy yi danoo ñëw jële leen fi. Mohamed Ali ko daan, maa nga feeñ, Tubaabu Joor feeñ, ñoom Aliou Seye, gaa yëpp, mbër yëpp ñëw teew. Fekk na ñoom Aliou Seye sax ñu ngi bëre, mais ñu ngi bëre mag ñi. Ah, Balla Gaye 1, làmb noonu la mus di demee. Ñii ñooy bu ñuy cycle bi jeexee rek, beneen cycle ñëw. Cycle bi ñëw nag, ñëw na, mi ngi fi ak ñoom, ou bien dañuy bëree ak ñoom, wala nga ni bàyyi naa làmb. Waaye mënunu, promoteur yi lan nan xam loolu, mënunu. Sonn nañu ci Modou Lo Balla Gaye, Eumeu Sène Balla Gaye, Gris Bordeaux Balla Gaye, ba kañ? Ah, Gris Bordeaux Eumeu Sène, Gris Bordeaux Modou Lo, Modou Lo, non, ça suffit. Nan nu indil Ama Baldé Modou Lo, nan nu indil Boy Niang Lac de Guiers. Bu Boy Niang paree, nan wutaat keneen ko ci ñooñu ñu jox ko ko. Ama Baldé bu paree, ñu jox ko ñu. Ama Baldé bëggoon na Bombardier. Ama Gris, mais xoolal Ama Gris combat bu si c'est que Ama Gris dàq ci làmb yi. Gris Bordeaux Balla Gaye, Modou Lo Balla Gaye, Ama Gris ko dàq. Parce que xam nga pourquoi? Gris dafa am chance su Fass la ne, te Fass da di écurie. Maa ngi leen di ñaanal tamit, Fass dafa di écurie bu mag te dafa bokk ci làmb. Maa ngi leen di ñaanal waaye ñu gën a defaraat seen dëgër laay, parce que Fass warul niil noonu, te bu nu moytuwul rek Fass day mel ni GIA amoon na fi. Xam nga GIA nga quatrième division, balaa moo ñëwaat xaw ma kañ lay doon. Fass nañ éviter loolu, am fi tolof tolof yoo xam ne balaa ngaa ñëwaat mu doon problème. Mais loolu nag ci diggante dirigeant yi la ak mbër yi. Nanu ndëpp, nan def seen ndëpp, toog waxtaan. Bu ma mënoon a dajale réunion boobu, bu ma ko mënoon def, dinaa ko def. Mais ñoom may dégg te xam nanu ma, xam nanu nan laa mel ci Fass, samay xarit, samay lépp fa ne. Dama bëgg ñu dajaloo doon benn, defaraat seen écurie. Li leen tardeel tam bokk na ci mbër bi Parcelles la dëkk, mbër bee Asalem la dëkk, mbër bee Grand Dakar, mbër bee Médine. Médine sax garaawul, Médine ak Fass benn la. Mais ñooñu tam bokk na ci lu gàllankoor Fass. Waaw, loolu xam nga bu jëkkoon da ngay dëkk Fass, bokk Fass, Dëkk Medina, bokk Faas, ñooñu jegante nañu. Mais léegi ñu bari ñu sori caaro yi dëkk di entraîner Faas, Yaraax di dëkk entraîner. Loolu amul woon bu njëkk ba. Bu njëkk ba ku nekk si sa ruq nga tax. Et puis dafa amoon base Mbaye Guèye Tigre de Fass, amaat base ñoom Moustapha Guèye. Base yooyu moo ko boo xoolee lii jóg Fass yëpp du Fass, danoo wàll si woon rek dem seen yoon, waaye ñi bokk Fass dëgg duñ fa jóge. Kontaan ngeen ci man, maa bég ci yéen, kontaan naa ci yéen, di leen baaluwaat àq, di leen ñaanal jàmm ji bari. Ah, leneen lu ma leen waxul te lu ma xam lépp wax naa leen ko. Ah, man xaw yaakaar naa ne et puis koor gi daf maa xaw a jàpp tuuti. Jaajëf.
Rek waaw, champion la de, champion la, mën na bëre te neexul bëre. Da jata de Géejawaay moom neexul bëre te du saa ay combat, day jël temps am, day teg ataaya.
Ah, neen day teg baraada ba mu teg baraada, bu tegee baraada ma fuura ko naan ko rek.
Ji di ko naanaa rek jox ko ba pare laaj ko kaas léwal, noonu la ñuy def de.
Waaw, ba booba duñ ci sax yegg lool. Incha Allah danañ bëre, danañ xeex.